Khelcom audiovisuel international, seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu. Kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.
Sëriñ Xaadim, Sëriñ Habib ak mboolem taalibe yi fi nekk, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen wax ne Sëriñ Monoori, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad. Ñu ngi lay lalal tàkkaru suñu njaboot Sëriñ Omar, di bég ci yow, ci sa melokaan fii ci île bi, di kontaan ci say jëf ak sa oyof ak ni nga taxawoo taalibe yi, rawatina njabootu Sëriñ Omar. Loolu moo waral bis bii. Maanaam nag luñ def ci bis bii rek xeeb nan. Buñ sañoon daal jamaa lan lay jox ak or, waaw, waaye lii lu ndaw a ndaw la ci leen yéene. Lii lu ndaw a ndaw la ci li nga xam ne moom lañ la yéene, ndax xam nan sa melokaan, xam li ngay taxawoo taalibe yi, xam sa oyof ak sa taalibe. Looloo tax ñu tuddale bis bi, dara jaale la ko. Lii ñu la jox ci teraanga nag xeeb nañ ko lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Moom buñ lalee lal gi ba séddale bool yi ci la jotaay bi di dàqe. Maa ngi nuyu comme jotaay bi, xam naa ne nii lay jeexe, waaye préparé woon naa waxtaan yu bari, waaye dugal naa ko ci waxtaan bi sëñ Xaadim Jóob mi jóge noonu, sama xarit sëñ Xaadim mii doon waxtaan jóge noonu, c'est mon ami intime, ñooy nekk noonu, sama xarit la lool, maanaam ma dëkk bi ñu lool. Ñu may ma tuuti rek ma nuyoo, di tàmbali ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal, di nuyu Serigne Malick Diop, di ko ñaanal, di nuyu Serigne Bassirou Diop, di ko ñaanal ci kàddu Serigne Cheikh Gaynde bi taxaw di sunu wëlëre moom ci moom, di nuyu sëñ Habib, sëñ Modou Ablaye, sëñ Abdou Khoudoss, sëñ Mbaye, sëñ Xaadim, ñoom ñëpp. Su ma limee damay juum, waaye daal ñoom ñëpp samay xarit di samay frère, ñoo bokk bàyyi, noonu laa leen koy wax, loolu laa gëm te loolu dëgg. Di jël nuyoo dëkk bi di ko jox jëwriñ Alaaji Aliou Touré. Sëriñ Adi, maa ngi lay nuyu bu baax, ni ko sëñ Maxtaar bi doon jàng waxe ku baax lu mën a xew rek, sëñ Adi ku ko wax wax ku baax, loolu laa gëm, loolu laa xam. Baax ngi yem ci yor dara yi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ku baaxul doo yor lenn, ku baaxul du yor lenn si. Kon bu ñu nee yaa jiite liggéey Sëriñ Tuubaa, nit ñëwee ne ku baax la, daa baax di ko, waaye ñun ñi ànd ak yow ñoo ko gën. Kon ci turu Cheikh Abdoul Karim Mbacké, di kilifa jotaay bi, sama mag, ci turu Serigne Khadim Yadaali di sama wëllëre, ak Serigne Bass, Serigne Saliou Mbacké. Ah, bi may ñëw damaa ànd ak délégation waa dëkk bi, ndax ku wax man ma wax sëñ Mounirou, damaa ñëw ba àndaaleeg waa kër sëñ Omar yi nga xam ne ñoo woote. Damaa ñëw ànd ak sëñ Abdou Karim ak sama mbokki Mbàkke yi. Sëñ Abdou Karim yi bis bi moo ko fi indi, ànd ak ñi ni wooy ay muniree jëñ bokk ci waa daayira Salaam, ànd ak waa Xidma, ànd ak waa daayira Inka, jiital Cheikh Touré Niang, dama leen a jiital, ànd ak sama mag waaye di sama jigéen waaye di sama soxna, soxna Khoudia Diop, ànd ak Demba Diop, ànd ak nag madame Mbacke soxna Ngoné. Ñëw fekk bi xam naa ne sama jigéen soxna Ndeye Fatou Touré ñu bokk ci sama délégation. Bu ma ñëwee ma fekk ci sama mag sëñ Aliou Touré, mu bokk ci sama délégation. Kon maa ngi damaa waroon jël kàddu yi jox ko sëñ Amdi Moustapha, loolu tax mu mujj ko nga xam ne maa ngi moom benn lañ moo wax. Damaa waroon a jox kàddu yi sëñ Amdi Moustapha mu wax ci sama tur mi nga xam ne moo saytu liggéeyam Cheikh Ibrahima Fall fii. Te sëñ Amdi boo ko seen muy dox muy dox, xamal ne man maay dox, muy sama xarit, lu nekk dana ma ko wax.
Lu xew bis bee bi ngeen ma ko waxee, dama ko woo fekk kër ba daje ñu waxtaan ci. Kon sëñ Abdou laa bëggoon a jox sama kàddu mu wax ci sama tur, waaye dafa am ay relation yu particulière yu ma am ak ñii. Bi may dama ne bu may jël kàddu yi, damay woo Fallou Touré, jànkatu xasaay, mu waxal ma lii may bëgg wax. Wa yawma aslama Jibriilu lamin wa ata bi idni man huwa fawqa al-kulli qahhaaru, huwa liman nais la man fata umarin busra li ahli sama wal kullu yamtar. Allah bëgg mu jàngal ko. Wa min karamati fadl kitabi la min tawatafas man
ثم تحب وإن زاد بك دار ولا من تدي زن وأخار لا يمنعنك بعد من زيارتي إن المحب لمن يواه
Non, loolu rek dama bëggoon wax ne wayewuma aslama Jibrilul aminu ata bi idni man huwa fawqa kulli qahhar mualliman anna al islam al fata umarin busra li ahli sama wal kullu yaxtaar. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne keroog bu Seydina Omar ñëwee ci diine l'islam, gëm na ne Sëriñ Tuubaa nee na waa kaw bëgg nañ keroog, waa suuf it bëgg nañ. Waaye tey ku dem ca Barsax ne mag ña waa kër Sëriñ Omar Diop ya ca Espagne tuddee nañ bis ba sëtub sëñ Masamba, waa kaw danañ bëgg, waa suuf danañ bëgg. Waa suuf moom bëgg nañ, mbég maa ngi nii taxaw. Kon sëñ Abdou Khoudous Diop, ñu ngi lay sant bu baax, di la jox sa.
Ma sëñ Masamba bi mu ñëwee dana man ñëw sañ ñaa ñëw kër sëñ Omar jël bu sama cër muy moomul Samba salaat bi rek laay dëggal.
Jërëjëf. Li ma bëggoon indi ci teraanga nag daal mooy daal bu mu ñëwee damay ànd ak Fallou Touré ñu jàngal ñuy jàng raay yëpp Sëriñ Tuubaa di tagge Omar, ma jukkee ne ko Sëriñ Omar. Loolu nag jataay bi dafa xat, kàddu yi xaw a bari, waaye li fi sëñ Xaadim Diop wax rek mate na ko. Di nuyu sëñ Ablaye Diop Sweden, di suñu xarit, di ko encouragé ci liggéey boobu muy def. Ñu ngi sant bu baax a baax di wàccee kàddu yi foofu. Bu ko defee nag yëf yi moom neex na ba noppi. Maa ngi beral nuyoo ak joxe cër ak wàccuwaay soxna Bousso Diop. Loolu dama bëgg ñu dégg, moo tax ma mujj soxna Bousso di sama jigéen, di sama xarit, di sama waxandoo, fonk ma lool. Maa ngi leen di yóbbante ci moom ab nuyoo. Sëñ Cheikh wow du weesu fonk. Jërëjëf, sama xol sedd. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Bàjjen Bousso, maa ngi lay nuyu. Dama daan wax ne la jaan ju góor la ak ju jigéen, loolu amul ci jaan ju màtt rek duñ mujjul duñ luggul mu metti, te yaakaar naa ne ci jigéen kenn mujj la ca Sidna Asan. Kon Diop, ñu ngi lay nuyu, jërëjëf.
Khelcom audiovisuel international, seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu. Kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.